Sunu vëla kooku jàll na. Mais bi ma defal Sonko nag bokkut ak boobu. Bi ma defal Sonko dafa bañ xalaat. Bëri na foo xamante ne fu ma toog ci appartement bi, am na bëri yoo xam ne bu ma toogee la ma defal Sonko ci sama côté ndeyjoor lay ñëw taxaw, du bouger mukk. Am na ñu ko xam, am na ñu ko gis. Te loolu ma fa def, ku Yàlla bind ci kaw suuf kuy dund mënoo ko effacer. Kon ndax kooku siru xadar la, wala siru xudrat moo ne ci biir. Gaa yi naan wàlliyu laa, xam nga nu ñu koy waxatee sax, am na lu ko ñuy gaa yi di woy Sonko léegi. Seydina Ousmane bu sell bi, ba ñaan bu sell bi rek, sama xel dafa dem ci secret bi ma dugal foofu noonu. Baat ba ma fa dugal mooy baatu xalis. Xalis mooy lan? Xalis mooy lu sell li. Su ma di maanaam ñoom li ñuy répété dafa méngoo ak li nekk ci biir, li nekk secret ba. Ma xam ne secret bi mooy répété wu. Képp koo xamante ne da nga jóg pour taqal ko, taqal gi mooy dalal ci sa kaw. Waxuma ko pour Sonko, soxlawuma Sonko. Pour mu leer, bëgguma koo gis. Bu en fekkee daf maa soxla doo toog, li may def du pour moom. Sunu borom daf ma ne naa tànnal Sénégalais yi ku leen di jëriñ. Bëgguma koo gis moom, xaw ma ko, soxlawuma ko. Dana ko doon du ko doon, soriwuma ci. Mais daal li ma mën a sàmm sama diggante ak moom dinaa ko def. Waaye seen manifestation bi suba, képp ku ci ñaanal Yàlla sunu borom muccal la. Leer na. Kon nag Yàlla na Yàlla doon sutura ñëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Du ma politicien, du ma APR. APR mooy kan?
Macky Sall.
Mooy Macky Sall. Ah, Sonko moo ciy kan?
Pastef.
Ah, Pastef.
Pastef.
Waaw, foofu tamit dinaa fa indi benn précision. Dafa am ñoo xam ne dafa am vidéo bu ñu doon jàllale, bi ñuy wax naan sëñ Saliou moom moo ne réew mi de Pastef rek moo koy jàllale. Sonko taxul woon muy wax, pour mu clair. Parti Sonko taxul woon muy wax. Baatu Pastef yàgg na ci yoonu murit. Pastef mooy farlu. Dafa ne réew mi farlu rek moo koy defar. Ñoom nag c'est comme nee na ñoom ñooy Pastef, nañu fexe ba farlu. Waaye nag lenn laa lay wax xamal nag, est-ce que xam nga ne dama lay fi lu leer, Ousmane Sonko su waree dem ba war a nekk buur, astafurlaa, mën a buur sax, war a nekk président, damay juum chaque jour, man buur Macky Sall moo taxoon ku ñëw mu bëgg laa def buur. Bu waree nekk président, xam nga lan moo ko nar a xañ? Ma wax la ko fii ci lu leer. Xale yi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ñoo ko koy xañ. Ndax ñun lu ñu bëgg suñu borom daf koy def, mais daf ñuy tegal ay conditions. Ku ci bëgg Ousmane Sonko doon président Sénégal, da nga bàyyi xaste, bàyyi saaga. Suñu bàyyiwul xaste, bàyyiwuñu saaga, Sonko da ngeen di sonn rek, mais beneen candidat boo xamante ne imprévu lay doon, moom la ko suñu borom di remplacer. Da ngeen bàyyi xel li ma leen baax. Dama lay wax lu ñëwagul nag. Bu xale yi bàyyiwul saaga ak xaste ci internet bii ak yëngal dëndu mag ñi, Sonko ci wàllu boppam suñu borom day changer programme bi. Keneen kuy ñëw imprévu lay doon. Macky Sall ba muy daanal Ablaye Wade imprévu la, kenn foogu ko woon. Ndax ñu ngi doon xalaat ay ñas ak ay tanoor ak ñeneen lañ doon xalaat. Macky Sall ñëw ne xale bu ñëw imprévu ñëw rek baatal campagne bi mu jàll. Dañu bàyyi loolu xel baax, ñu moytandiku. Dégg nga? Waaw, bëgg nañ ko sunu Ousmane mu sell mi, bëgg nañ ko lool. Waaw, nañ ñu dimbali rek moom kenn saaga. Waaw, def leen seen commentaire, def seen kuy saaga tamit bàyyi leen ko foofu muy saaga rek. Waaw, yéen ngeen jàpp seen jaamu, bu kenn fayu tontu ay saaga yi bu kenn def. Waaw, du ma politicien nag, waaye sama doomu réew lu ñu bëgg nag. Benn bi ci topp mooy dañuy wax ci Mbackiou Faye. Mbackiou Faye la tuddam.
Waaw.